Salaamaaleykum sama gars yi, salaamaaleykum mbokk internet yi, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Tey nag ma ñëw si vidéo bu gàtt rek di leen expliquer benn application bu lay permettre nga xam kan ak kan mooy visiter sa profil Facebook wala Instagram. Parce que jamono ji bari na ñoo xamante ne bu bëggee xam information si yow, généralement dañuy dem sa profil Facebook wala Instagram. Am na yenn entreprise sax yu koy def yoo xamante ne léegi bala ñu doon recruter, dañuy dem si net bi xool lan nga nekkee si réseaux sociaux yi yëpp. Waaw, moo tax réseaux sociaux yi, mbokk yi, na ngeen xam ne du suñu xarit. Lépp lu ngeen siy publier wala lépp lu ngeen siy jàllale nay nekk lu leer quoi. Waaw, ba tax na am na ñoo am malheureusement tamit ñu bari dañuy exposer seen vie privée yëpp si réseaux sociaux yi. Ba léegi boo ubbee, boo demee si benn compte nit bëgg a xam information, 90 % da nga ko fekk date de naissance am, xam nga ban école la jàngee, xam nga exactement fa mu dëkk, numéro téléphone am sax mën nga ko am foofu, ak yeneen ak yeneen information yoo xam ne nekk information yu capital. Donc ñu bàyyi si xel. Léegi nag, pour nga xam exactement kan ak kan mooy dugg sama profil di ko visiter, application bi ngeen gis mu si écran bi mu tudd Profil Tracker. Profil Tracker, da ngay dem sa Play Store. Man tap kii naa, installé naa ko ba pare. Dama benn vidéo bi gën a gudd, ngeen installé ko. Fi ngeen am ouvrir, installé ngeen dem. Man ouvrir laay def parce que installé naa ko ba pare pour bañ a guddal vidéo bi. Donc ñu ubbi ko, application bi lancé wu na, nga patienté quelques secondes. Voilà, mu laaj la Facebook, face analyse, dafay analyser Facebook wala Instagram, c'est à toi de voir. Bu fekkee da nga bëgg a xam sa profil, ñun ñooy visiter profil Facebook, nga bës Facebook. Léegi nag boo bësee Facebook, man actuellement su ma bësee Facebook, automatiquement dafay lancer analyse bi. Mais bu fekkee ni yow mosoo utiliser application bi, daf lay demander nga certainement nga connecter sa compte Facebook, nga dugal sa identifiant ak sa mot de passe, nga bàyyi ko mu analyser quelques secondes pour won la képp koo xamante ne dafay dugg sa profil Facebook di ko visiter, muy koo xam ak koo xamul, muy ku lay bàyyi xel sa xamoo ko ak ku mu mënti doon rek di nga ko xam. Donc ma sélectionné sama Facebook. Voilà, mu analyse bi lancé woon na, nga patienté encore mu charge la vidéo bi gën a gudd. Voilà mbokk yi, vidéo bi, chargement bi jeex na. Gis ngeen ko, def na analyse yëpp. Ñi ngeen gis ni fii ñëpp ñëpp, y a combien de personnes, mënuma ko sax xam. Gis ngeen ñi ngeen gis fii ñëpp visité nañ sama profil Facebook, ñëpp ñëpp ñëpp. Kon gars yi, ñu xool kan moo mujjee xool sama profil. Numéro bi jiitu, numéro 1, kan la? Ñu xool ko. Ah, Xaadim Bamba Mbaye, kii sama rakk la. Kon donc ñi siy feeñ, maa ngi leen koy jégalu, jublu ma ci di exposer seen profil yi. Donc damay choisir par hasard nii rek benn numéro, par exemple numéro 23. Kan la? Abu Mbow. Voilà, Abu Mbow moom tamit xool na sama profil. Am na des fois nga gis si ñoo xam, des fois gis si ñoo xamul. Moo tax réseaux sociaux yi, loo si dugg rek ngay doon leer, parce que des fois nga gis koo xamante ne Yàlla xam na ni da nga naan kii lan lay xool sama profil. Peut-être xamante ngeen mais mosu leen seex benn relation, fekk moom mu ngi lay bàyyi xel. Parce que man fii dama si gis liste bi ñoo xamante ne des fois daf may jële kaw ñii lan la ñuy xool fii. Moo tax lépp looy dugal si réseaux sociaux yi rek nay nekk lu leer, parce que am na nit dina la bàyyi xel sa doo ko xam. Waaw, principe bi benn la pour Instagram tamit. Donc damay yem foofu ba ñuy exposé profil jàmbur yi. Donc ñu retourner pour xool Instagram, c'est la même chose. Boo duggee si Instagram tamit, principe bi benn la. Képp koo xamante ne dafay visiter si Instagram, automatiquement da nga koy mën a xam foofu. Voilà, dernière personne mujjee xool sama profil Instagram kan la? Publicité day ñëwaat, ñu fermer. Ok, Mamadou Bana Diallo, xaw ma kan la. Gis nga ko sa, pourtant xool na sama profil Instagram. Damay choisir par hasard rek. Waaw, numéro 15, c'est qui? Serif Design. Xool na sama Instagram moom tamit, xaw ma kan la. Yeneen gis. Donc fii di nga gis ñi xool sa profil di la bàyyi xel, dafay tax lépp looy dugal ba lépp looy publier nga si nga si nga si nga koy xool daal, parce que réseaux sociaux yi daal du suñuy xarit comme ni ma ko waxee. Kon lépp lu ngeen si jàllale nay nekk lu leer daal. Vidéo tay bi loolu loolu. Maa ngi leen di jaajëfal, di ñaan ngeen abonné sa partager samay vidéo. Incha Allah si yenn vidéo. Jaa ngeen jëf.